ليتك دوما قريب.
Asalaamaaleykum. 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 Salaam sëñ bi, yow ma wax yow nga bañ ma faale naka mu.
Ça va.
Soo amee.
Ça va.
Ma ne buur laa doon laaj.
Buur de fii.
Waaw, kër buur lañ ma wax.
Loo ko dee?
Ah, man maa mooy wër rek, ñoo nekkoon woon fële. Mu ñëw fii léegi, moom dama ne damay ñëw léegi fii ma wooree. Sama xarit la.
Si kër gi fii ngay wooree?
Waaw, fii laa wooree fii.
Nga taw.
Naka mu nag?
Ça va.
Yaa ngi am jàmm. Waaye may ma ndox, dama sonn de. Fii ma daw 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 fii yëpp ba sonn. May ma ndox ma naan. Daw lay. Waaye yow xanaa bëgg waaye. Loolu da ngay daw nga may ma ma naan. Sama biir bi dama war a ndox. Da ngay daw nga may ma. Ah.
Yow looy raj rek?
Eh, buur.
Du buur, toogaatal. Lan la? Ak foo jugee?
Man maa ngi buur, ñoo bokkoon fu ñu nekkoon fële booba yi.
Yow yaa buur ngeen bokk fi ngeen nekkoon te xàmmewoo buur.
Yow eh kii.
Booy, bàyyi sa fen bi. Maag buur nduróowuñ, am nañ trace waaye nduróowuñ.
Waaye boo nee amee dara bu paree nga bëgg nga wax yéen ñu nduróo wala.
Waaw, yow loo fi def sax, yow loo fi def? Lan?
Dama ñëw ma woor ci fii kër buur.
Ana njaago woor kooru jullit?
Léegi loo bëgg xanaa njaago ko jullit du ñu benn loo.
Duñ benn de, ndax yéen da ngeen am seen koor, ñun am suñu koor.
Eh, loolu bu ko waxaatee léegi ba jël ba jël fi tax loolu bu ko waxaatee de. Ñu ne ñoom ñu naan jël njaago ki musulman ñii la ñu def dara du leen du séparé. Dara du leen séparé.
Xam nga yow sa problème neexut a rek.
Waaw léegi.
Toogal xaar buur mu ngi ñëw.
Demal.
Buur xamee nga buur rek.
Xamee naa ko bu baax.
Buur ngi ñëw, li ngay mën a fen ak sa kap bi mel ne
Waaye dama yow ngay nii man ku ma yónni sax gis ko xaw ma ko.
Fills up the air. Ramadan, month of the Quran. I feel it inside me, strengthening my iman.
Kër jàmbur di naan ndox, yow kan moo permettre ba ngay jaar si kër
Ma ne sama mbokk mu laa seeti woon, sama xarit la.
Ban xarit nga seet si?
Su buur la tudd.
Maa ngi.
Yow laay seet. Buur.
Buur ngay seet.
Waaw.
Mu ngi nii.
Waaye yow man dama la buur ba sonn. Yow sama xarit nga, buur bi, buur la. Ay, dama dara de. Yow ma ne nga xamee man la Njaago.
Njaago man.
Njaago bay nag booba xii na. Man maa la doon jaayee bu baabu seen weeru koor. Waaw.
Njaago.
Man mi di Njaago bi de.
Man ngay seet man buur.
Eh, yow buur yow léegi xanaa li nga yegg Dakar boo nekk nga nekk di def sa affaire bi waaye di ko rek waaye. Ma ne ma la doon jaayee bu mbaam mooy mbaam bu ruus boobu noonu dam doon.
Fii la.
Waaye ma ne ay yow da ngay baax yow.
Defoon naa la. Yaa ngi jàmm.
Ma ne ngay bu nekk ba ne.
Sinon lépp naa naka waa Popenguine?
Waaye maa ngi Waaye bu ma ngi nag nekk bu nekk bu baax.
Xanaa da ngaa ñëw seet si ay mbokk.
Non, non, yow laa seet si. Tey dama bëgg ma ñëw fii nee na ma woor ndox yow. Sama mbaamu yëpp laa jaay sax bi gi nga nu mu kiiwee nii dafa fees dell ak xaalis.
Ah, ak xaalis Li ma téye la.
waaw. Non, waaye ma dégg rek nii.
Xaalis ah.
Xaalis bu bëri.
Xoolal kër gaa ngi yaatu na. Kër gi yaatu na. Am naa fi ay employé, xam luñ doon. Am luñ doon. Mais yow boo yoroon nekk sama xarit, mais boo reeroo rek ma def la kon ñoom.
Dinaa la xamal benn affaire.
Ah.
Boo bëggee ñoom ñëpp nekk ci kër gi ma ñaaw leen ba ñu ne jot. Yow loolu yow
Ay, kontaan naa ci yow.
Xanaa da ngaa takk ñaare. Tey damaa gis ni da ngaa yow de.
Moo tax ay sekk ndaara na fi nekk moom it.
Wala mooy ne ku ma fekk moom mi ba. Kooku moom laa war a jox.
Sama xol Kaay ma dugal ci néeg bi.
Kon keneen nag. Eh waay.
Ma bi nga xamoon.
Yow waay.